Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Tivaouane. Tey nag maa ngi fii seet si sama benn xarit Mouhamadou Moustapha Ndiaye bi nga xamante ni moo nekkoon fële ci juma Seydil Hadj Malick ji bien avant ñu koy commencé liggéeyaat. Mu yoroon fa ay xale di leen jàngal alquran, nga xamante ni Cheikh Seydil Hadj Malick loolu rek moo nekkoon mission, mooy yar xale yi ci diine, yar leen ci jàngal leen alquran, yar leen aussi ci wàllu pas-pas. Moom mu nekkoon ci loolu, tabaarakallahu, ba tey Yàlla indi ko ci bërëb bi nga xamante ni fii la nekk. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu bay ma, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba sant Yàlla jul si yonent bi, ñoo ngi nuyu ñëpp. Waaw, di ziare xalifa bi, suñu maam Aboubacar Sy, yal na Yàlla yàggal ko fi tam jul si jumaa ji ay ati at barke yonent bi. Di nuyu tat fa ma jógee, muy waa Thiénaba gi ma xam ni fa laa bokk, di leen nuyu, di leen ziare bu baax a baax. Di nuyu suñu yaay daara ji muy soxna Xadi Mbub, di nuyu suñu Ilaas, di leen ziare bu baax.
Daara ji, nan nga def ba jot ci bi ngay jàngalee fële ci jumaa Seydi Hadj Malick ji avant ñu koy commencé liggéey?
Waaw, ba nga ba ñu laataa ñu koy def nag, ku naan Moustapha moo fa doon jàngale. Moustapha nag, ku ma booleel moom mooy Abdallah Mbaye mu baam ma seen Mbaye, moom boole moom na ko am naa, gis naa ko jàmbaar. Moustapha nag dem tukki, bàyyi ma daara ji. Waaye Moustapha ba mu demee ba tey nag, dëgg Yàlla nag, dégguma ko, dégg gisuma ko, barke Alxuraan, dégguma ko, gisuma ko, woowu ma, waxuma daal. Waaye nag ma fexe def samay jom ba génn daara ji, ñëw ku naan soxna Xadi moom mi aal ma fi ma fi jàngale, waaw.
Kon loolu moo la jotaloon ci daara ji fële ci jumaa ji?
Waaw, lii moo ma jotoon si jumaa ji ma fa jàngale. Waaye Li ma fa jëlee mooy ñu ngi koy tabax moo tax ma génn fi.
moo la fa jëlee?
Waaw, li ñuy tabax rek moo tax ma génn fi. Xaw ma nag bu yeggee naa fa demaatam déet, waaye daal fii laa jàppandigut ba koo may am leen.
Lii lan fii, lan moo la fi dugal?
Waaw, fii li ma fi dugal mooy li ma dugal Tiwaawan wala li ma dugal ci.
Lu la dugal fii ci daara ji?
Li ma dugal ci biir daara ji mooy ba ñuy tabax jumaa ji, ba ñu commencé, amoon naa sax ay problème, ndax jamono ji ma fa demee di jël sama tableau bi, xam ni ndeysaan nem si Yàlla si moo ko fa defoon, mooy Omar Meng bu kuli tableau bi moo ko fa defoon. Yal na Yàlla jéggal ko, lii lépp lu ñu ci bind rek yal na ko Yàlla fekk ci bàmmeelam, xëy ko àjjana, moo ko defoon. Léegi lu tax mu jógee foofu nag, ba loolu amee ba ma génn jumaa ji, soxna Xadi Mbuub mi ne ma: "Ah, kaay sama kër de yaatu na, nga ñëw def fa juma, def fa daara ji." Ba ma Yàlla defee nag ma def fi daara ji, muy seng yi nga gis ñii tiim nu yii donc fi ne, muy suñu papa Cheikh Diagne.
Bëgg kenkaayri.
Waaw, kenkaayri moo ko fi def. Bëgg nag ku ko wax ak yeneen yeneen bëri na yu fi nekk si biir daara ji, aliwe yëpp ak téere yi may jàngee man, Cheikh Diagne ma ko jëndal, Yàlla xam na ko. Moom dong laa gis Tiwaawan ku ma fiy dimbali, waaye gisuma ko ginnaaw may Xadi Mbuub mi, gisuma ko fi, Yàlla xam na.
Daara ji yan problème la am?
Daara ji yan problème la am mooy, hélas, fii ma toog moom moo ko te su ma soxla am sama yëf bopp dem di jàng alxuraan, ndax damaa ñaanoon Yàlla ni lu ma mën a def si àdduna, Yàlla naa jàngale, Yàlla naa doon jàngalekat alxuraan. Moom laa ñaan Yàlla, Yàlla xam na ko. Te su jëmm ji toog bàyyi moo daan ànd sëñ Babacar Sy, mooy suñu maam Magay Mbuub, moo daan ànd sëñ Babacar. Te maam Magay sama maam la, ndax ki jur maam Magay Mbuub ak ki jur sama yaay, yaayam ñoo bokk benn baay. Nii laa bokkee ci Tiwaawoon. Te sama maam tamit gu naan ma kula Mbuub, ma nga ñu denc nand daan ànd sëñ Hadji Malick de la taala. Lii daal sabab na lu naan nag la ca maam nag sëtu koy jël, mooy sët bu am jom la ca maam nekkoon nga ndecca. Ndax sama maam ku ko xamoon fii Tiwaawoon, bu ne maam Magay Mbuub da naan kaang ma, kaang ma ngay dégg Tiwaawoon, amu koy wax maam Magay Mbuub naan kaang moo nekk sama maam. Moo tax nag xam naa noonu loolu dama Yàlla nattoo ma ñëw ci jàng alxuraan, waaw.
Mais Thiénaba dama ko dégg ci sa biir kaddu, lan mooy sa lien de parenté ak waa Thiénaba?
Waaw, Thiénaba fala sama lépp nekk, falaa bokk, man waa Thiénaba laa. Waaw, sëñ Madika Seck moom Yàlla nee na mais xam ne xaritu sëñ Mouhamadou Mansour mii la woon. Waaw, moo nekk sama wasila. Waaye bu mu nekkee sama wasila, Yàlla nattu ma mu ñëw Tiwaawan di fi jàngee. Moo tax Tiwaawan dama fay di wax te hélas ma am lu kenn amul Tiwaawan. Am naa ne dina jaaxal ñu bëri, mooy juma si jaaji maay ji ñuy tabax, maa fi nekkoon di fi jàngale, am fi 12 xale ñu wàcc alquran. Mais bi may wax nii, ñetti doomu yu jigéen ci samay loxo gii lañ wàcc alquran, ak jëmu jële xam ni moo nekk si kanam, ak ñeneen ñoo xam ni si biir daara lañ wàcc, muy 12 daal wàcc naa fa juma si jaaji maay soo ñëw fii, waaw.
Allahu akbar.
Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Kon nag daara ji gis ngeen ko, place boppam la bëgg, pàkk boo xamante ni dañ koy tabax di fa jàngale alquran, ndax loolu la Seydi Hadji Malick santaane. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy bonne autorité yi nekk Tivaouane pour ñu jàppale ci? Lan nga bëgg ñu jàppale la ci?
Waaw, li ma bëgg ñu jàppale moom, benn bi may njëkk wax mooy ma am sama yëf bopp, def fa internat, di fa jàngale alquran. Wallahi azim, moom laa ñaan Yàlla. Beneen bi tamit, lu waay am na dimbali ma, lu waay am dimbali ma, lu waay jëm si daara, lépp lu jëm si daara, téele, satalaat, siyaadaat, basangat, aluwaat, lépp daal lu waay am ba ci ay seng, lu waay am na ma dimbali ngir alquran. Hélas, sama jëmu jëpp alquran laa ko jàngal, laa ko def, sama bëgg-bëgg yëpp alquran.
Te bëri na sax ñoo xam ne Tiwaawan tey boo duggee clip bi, wallahi dina fekk ni man jàngalkat alxuraan la, ñu ko xam bëriwut. Premièrement tamit di nuyu Pablo mi ma nekkal, ndax hélas ku nekk góor gu nekk góor ngay doon. Pablo laa nekk jamono 2009 ba tey maa ngi jàngale jumaa Seydi Hadji Malick, ñu xam ko nag ba sëñ Mansour di dund ba tey maa ngi jumaa Seydi Hadji Malick di fa jàngale. Pablo laa nekk, fayu ma ndox, fayu ma dara, ak soxna Adja ñoom laa nekkal ba muy rafet ba ñii may wax yow sama caabi njëriñ gi ñoo may defal lépp. Dëgg Yàlla aw ma problème lool fu ma dëkk, waaye nag sama wàllu bopp fu ma moomal sama bopp nag moom laa bëgg, Yàlla xam na ko. Loolu daal moo ma ñor te moom laa ñaan Yàlla. Dama laa wax naan Yàlla lu ma gën a neex si àdduna sax hélas mooy Yàlla xam na ni ma xëy suba si boppam, Yàlla xam na ni Yàlla may ma wér, ma daal di ju yeewu daal ni maa ngi dem daara ja. Billahi lii moom ma gën a neex si àdduna, lii moo ko Yàlla defalee delaatuma dara. Waaw, alquran rek laa bëgg. Waaw, day moom dong laa gëm, mu laay doyloo te Yàlla xam na ni.
Sa numéro ñaata?
Sama numéro 77 la, 754 68 48 moo sama numéro.
Mooy Wave, mooy Orange.
Moo Wave, moo Orange Money bi.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, yéen ñi nekk bitim réew, yéen ñi nekk ci réew mi, xale la bu bëgg daara boppam bu mu yore di jàngal xale yi alquran. Numéro baa ngi noonu, képp ku koy dimbali na nga jaar foofu dimbali ko te Yàlla rek tax. Lan mooy sa dernier mot, ma doog a dem ci soxna si?
Waaw, li ma sama dernier mot mooy wax dëgg Yàlla hélas di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal la teraanga, yal na Yàlla jàppale la, Yàlla dimbal la. Sa waajur wu jigéen suñu yaay ñoo ngi koy ñaan Yàlla, soxna ay Aysatu Sey Mbaay, ñoo ngi ko ñaan Yàlla baax. Yaakaar naa ni ko njëkk a ñaan ci daara ji ba muy génn at laata ñu koy denc ñun ci lañ bokk. Billahi li la ilaha illa huwa. Ñu ñaan la fi envoyé vidéo ba pare woo la, wax dëgg Yàlla wax yow, Yàlla xam na ko, ñoo ngi koy ñaan Yàlla. Waaye nag wax dëgg Yàlla Ndox TV gii nga nekk ni ndox bëree Sénégal, Yàlla na doon télé ba mu bëree noonu si barke Alxuraan. Lii maa la ko ñaane moom, maam ni ndox bëree Sénégal te kër gu dem fekk ko fa, Yàlla na dem ba ci yàgg mu doon télé ñëpp di seetaan si barke Yonent bi sallallahu.
Ba ngay Aliou.
Ba lépp laa bëgg ba ñu ma daa alluwaat.
Lan mooy sa priorité fi mu nekk?
Li ma sa priorité, ma am sama yëf bopp.
Non, yëfi bopp loolu lu mag la, maanaam lu priorité loo xam actuellement. Waaw, ku néew doole ku lay dimbali lan la?
Waaw, ku ñëw de ku may dimbali mooy fii ma toog nii, ñaan naa Yàlla kolo ko ba mu yegg fële, ñaan naa Yàlla am seen yokkaat daara ji, ñaan naa Yàlla am ay basang ba xam ne daara ji day am buntu boo xam ne bu ko tëjee bu booy duggee dootuñu génn, ba courant beet ventilateur boo xam ne dañuy jàngee. Dama daan jàngale guddi waaye walaay ñàkk.
Maanaam priorité mooy maanaam nun la defaree la fii ba nga xale yi mën fi nekk à l'aise.
Waaw, ñu fa defee ma defee à l'aise mooy ba seng yi ñëwee suñu yaay Xadi Mbuub mu baax mi moo ne dama ut bant, ñu ut bant def ko nii nii daal la mel daara ji moo nekk nii ma toog.
Incha Allah.
Li mooy daara ji.
Jërëjëf, maa ngi lay ziar.
May delloo ziar bu baax.
Mais mbaax gi nga def ci daara ji ba jox Moustapha mi daara ji, loolu fan la jógee?
Ah, loolu day sama waa kër. Maa ngi leen di nuyu nag avant loolu yëpp, di ñaanal teewaay bi nga fi teew ni ma di la ñaanal Yàlla sunu borom Yàlla na yokkute bu baax a baax. Maam Ndox TV mi Yàlla nañ koy dégg fu nekk ci barke Seydina Muhammad, ndaxte teewaay bii rek dara dàqu ko, ndaxte ngay dox ci wàllu alxuraan rek fay gi nga ci am kenn xamul nu mu toll noonu nag. Yàlla na la Yàlla sunu borom fay lu lépp loo am, Yàlla nay sut sa njort ci barke Seydina Muhammad. Kii nag Moustapha mii nag Yàlla moo ñu boole, ndax Yàlla nit moo Yàlla mooy boole ay nit, ndax sama waa kër ñoo daan jànge fële ca Moustapha Niang ba ci yàgg am na daal fu ma ko xamee, mais xamatuma, mënuma kii lépp, mais Yàlla def daal ma jox ko sama benn doom. Ma gis ci njàngale mu di ko jàngal njàngale moo xamante ni daal ba mu dikkee ma xool ni leer na. Ma ni ko ah, xale yi kon dinañ wàññeeku dem fee ci Tafa te kii ci Mouhamed Ndiaye mi. Ma indi fa sama ñaari doom yu jigéen. Ñu wàcc.
Ñu wàcc alxuraan.
Ñu wàcc alxuraan. Keneen waaw, ñett lañu, ndax Penda wàcc ak Ayda ak Ndey Kumba, ñoom ñoo fi wàcce macha Allah. Wax dëgg Yàlla te mu yoral leen nag yor bu rafet. Ba ñuy toj jumaa ji nag, ma jaar fa un jour gis xale yi ci mbedd mi, sama yaram daal daw na trop. Bien que nii man mii sax fii ma nekk moom ma ko, ndax dama koo luye. Wante nit ki fu mu nekk rek bu fa dee def ñaar dërëm mooy borom. Te borom bu doon dund bu ma nekk alxuraan bala maa yeggale mu ni ma ay cax, ndax sam papa looloo ko wóllërante ak moom. Léegi nag ma ni ko ah, nañ dem kër ga ak lu mu mën a doon ñu bokk fa nekk. Bu ko ñu commencé fële ca buntu perong ba daan fa jàngale, daan fa jàngale ba ci yàgg ñu ne ah, ñun de dañoo war a wut ay mbaar parce que fii naaj bi tàng na. Te muy dëgg, naaj bi xale yi dañ daan jàng naaj si naaj bi di leen fekk si, ñu toog ci naaj bi ba naaj bi fekk si leen. Te xam nga ñaare am nañu diine ñor, mais am nañu diine ñorut, ndaxte léeg-léeg nga wët ndimbal sax, mais boo ko dee wët dañuy yaakaar ne sa poche a tax.
Te fekk booba sa poos taxut. Léegi nag mbokkam mii ci quincaillerie bi, man Cheikh Diagne, léegi ñu toog fii waxtaan ci, ma ne ko xoolal koo xamante nii boo ko waxee mu def te Yàlla tax. Mu daal di kii di commencé zinc yi. Te zinc yi bu dee taw sa yaram bi day daw, parce que fii la xale yi di dajaloo ci digg bi. Genn wàll gi sax dañuy mujjee ñibbi, ndaxte ñii dong duñ ci doon, ñii dong duñ waa daara ji. Ñii dong duñ waa daara ji, dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy jàng école. Suñu wàccee dañuy ñëw. Léeg-léeg dañ daan ñëw guddi gi jël si bind. Fii léeg-léeg courant bi dañuy sóoraale nawet bi. Ba courant bi dañ ko mujjee dagg, mënatu la jàngale guddi. Te njàngum guddi moom ci la bokk, ndax dañ ko fee fekk. Njàngum marax dafa baax, ndax dina la yóbbu fu baree bari. Mais loolu yëpp mënatu ko, ndax toujours ñun ñu ngi sóoraale kii bi, courant bi ak ndox. Ba Yàlla dogal na daal ci lañ ko dagge woon ba nga xamante ni courant amatu fi. Loolu yëpp nag ci wët ku koy jàppale ba Yàlla di ko may yëfi boppam. Bëggoon nañ ci ndimbal ñu karo fii, même bu dul xaalis nii ku jënd indil ñu sax baax na, parce que léeg-léeg nga yónnee xaalis, ah joxe naa xaalis waaye defuñu lii, ndaxte nit ñi léegi dañoo mën loolu, macha Allah. Ku ñu indil sax ñu def ci. Jàppale daara ji daal ba nga xamante ni xale yi dinañ fi am li ñu bëgg, ndax li nga bëgg lépp mënoo koo am. Mais nag nga ñaan kenn ku ci nekk la fa sa doole yem, bu ko dimbalee te Yàlla tax, ñu mën koo defaral fii ba nga xamante ni dinañ fi mën a lal ay basang, xale yi duñu am problème nawet bi, yokk zinc yi ba fële. Bu ko defee xale yi tamit daal, xale fu mu nekk rek dafa war a set, dafa war a am nu moom bindoo noo xamante ni ku la fa fekk dina la naw. Mais nag moom mii dafa yor kër, te léeg-léeg fay giñ koy fay sax demeewut noonu, ndax léeg-léeg mu toog, ñu toog ay weer duñ ko fay ci 200. 200, xam nga ne nii ñii dong di ko fay ci jaboot, mu yor kër, yorul lépp. Mais nag lépp nag dañ koy delloo ci loxoy Yàlla, ndax Yàlla moo yor ñëpp. Waaye nag lii ci lay dëgërlu, di ci suturlu. Ndax dëgg Yàlla suñ sañoon daal mu am ku ko jàppale bu baax a baax. Yàlla na ko Yàlla defal daal, Yàlla suñu borom yaatal lépp. Képp ku ci def sa ñaq, Yàlla na la ko Yàlla suñu borom fulal ci barke Seydina Muhammad, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Loolu mooy daara Seydil Hadji Malick bi di wax nag ni képp koo xamante ni rek mën nga cee jàpp te Yàlla tax, nga jàpp ci ngir jëmmi Alquran. Dërëm bu ci waaye def, Yàlla na ko Yàlla ful, def ko ay milliards, sotti ko ci yow, muy law ba ci sa njaboot, ba ci say sët, ci barke yonent bi. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, noonu lañ leen koy defalee émission daara, noonu lay dem incha Allah, di dem ci daara yi nga xamante ni dañ leen ko war a wan ngir xam ne Seydi Hadji Malick li mu bëggoon ba tey mu ngi ci dëkk bi fii ci Tivaouane. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, jërë ngeen jëf.